Nee na mu ñëw clinique bi ko doom ji suggéré, ñooñu sampal ko biteel, mu yendu fa ba biteel bi jeex. Nee na ñooñu ne ko: "Léegi dañ lay defal ay analyse, léegi bu résultat yi génnee nga ñëw jël si ko." Nee na mbokku internet yi, ñu defal ko analyse, résultat yi génn, mu daal di ñëw daal di koy jël si. Nee na bi mu jël see résultat yi, nee na médecin bi dani ko: "Sooy jël si résultat yi nag, ma indaaleel document yi nga doon fajoo ci clinique bu njëkk ba ak ay garab yi nga doon naan ci clinique bu njëkk ba." Nee na mu daal di d'accord. Nee na bi muy indaal, bi muy jëli résultat yi ci clinique bu bees bi mu tuxu, mu yóbbaale résultat wu clinique bu njëkk bi mu doon fajoo ak garabu cholestérol yi ñu ko doon bindal ak régime diabète bi ñu ko joxoon et tout et tout. Nee na mu yóbbu. Nee na bi mu demee, médecin boobu daal di teg résultat wu clinique bi mu daan njëkk a fajoo ak ay garabam. Médecin bi koy faj ci clinique bu bees bi mu dem, kooku daal di teg ay résultat wam. Nee na bi kooku tegee ay résultat wam, daal di ne ko: "Waa yow?" Mu ne: "Naam." Nee na kooku ne ko: "Yow, lii garabu cholestérol la moom nga indi?" Mu ne ko: "Waaw." Nee na mu xool ne ko: "Lii tamit régime diabète la?" Nee na mu ne ko: "Waaw." Nee na médecin bi ne ko: "Ah, man samay résultat génnewul lii de." Nee na mu ne médecin wu clinique bu bees bi mu dem: "Lan la sa résultat génne?" Nee na kooku ne ko: "Xanaa jàngoo? Liiral samay résultat, mi ngi nii. Génnewul que ne yow dangaa diabète, génnewul que ne yow dangaa amee problème mu cholestérol. D'ailleurs sax yow sa cholestérol baax na, dara nekku ci, waroo jël garab gi." Nee na mu daan ne ko: "Yow, fan nga doon fajoo?" Nee na mu wax ko clinique bi. Nee na médecin bi yëngal bopp, ne ko: "Ah, franchement, man de gisuma fi nga amee problème mu cholestérol, gisuma fi nga amee problème mu diabète."